Xam nañ ne ndigal Yàlla yi, julli ci la bokk, moo ci gën a màgg. Ci julli mbooloo koy def, te mel na ne kilifa yi yëg nañ ne bu ay mbooloo dajee ci barab, lor ji mën naa tasaaroo. Sëriñ bi waxtaan ak ñi ñu dénk liggéey bi, bañ gis ne mën nañoo def ndigalul Yàlla li, te mën nañoo moytu li waa kër docteur yi di wax. Moo tax mu wax ne jumaa ja, incha Allahu taala, ña fa nekk nga xam ne fa la ñuy liggéeyee, te li mazhabu Malik wax muy 12 nit rek bu ñu dajee ak ilimaan, bu ñu jullee ajuma wér, ña fa nekk mat nañ loolu mbaa ñu ëpp ko. Kon ñooña am nañ ndigalul des fa di jiit julli waxtu juróom ak ajuma ji. Su ko defee ndigal Yàlla yi sax na, lor ji nga xam ne ni it ñu ngi koy séenu ci mbooloo yi daje woon ci barab ba, ñu moytu ko, ndax sunu borom mi tege jàngoro moo santaane faju, mi tege ay nattu moo santaane fegu, moo santaane sabablu. Sëriñ bi nag bëgg ñëpp mucc, waaye li jiitu ci mucc gi mooy saxal ndigal Yàlla li. Kon fexe ba na ko Yàlla bëggee ñu defe ko ni, waaye lépp luy sabab ak lor ñu moytu ko. Loolu nag yeneen jumtuwaay yi mu war a àndal ci matuwaay yi ñu war a jël dinañ ko jël ci set geek yi ñu war a def yëpp. Loolu fekkoon na sax waa daayiratu Muqaddamatul Xidma tàmbali woon ko ba ñi fi doon teew ci waxtu julli xam nañ ne matuwaay yi ñu doon jël mën a jël yëpp ñu ko doon jël ba àgg ci foo xam ne sax mën na ne ñëpp àgguñ fa. Loolu nag sëñ baa ngi ciy soññee ak bëgg ñu gën ko bàyyi xel.